Na tey, ndax bi ñu toogee ba léegi, laña taxawee Sénégalais yi mooy wax leen dëgg ak jëf dëgg, càmbar réew mi, wax leen li fi nekk ak liñ fi ba ak niñ ko yàqee, te fas yéene it lépp li nga xam ne conséquence la ci ñu tiire ko, mooy ku fi def rek lu defuwut dañ ko layoo. Loolu bokk na ci solo sax am majorité bu confortable ci Assemblée nationale, ndax lu bëri ñu naan yéex na, dafa yéexut, waaye dafa fekk yoonu réew mi moo ne am na xeet yoo xam ne ñi ñu mel ni ministre ba ci président la République ak ñu mel noonu.
Pour dimbali waa Touba. Moment boobu ana gouvernement? Moment boobu ani plan Orsec? Moment boobu yow Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne yéen ñoom nga àndal, ana xaalis bu ngeen teg ci table bi pour dimbali waa Touba? Gis nga, bu leen nax nit ñi, bu leen fontoo nit ñi. Mbuur, ñaata nit ñoo fa ñàkk seen bakkan ci wàllu mbëkk mi? Est-ce que dafa tax yow Ousmane Sonko nga woote ngir ñu def fundraising? Defuloo ko, mais élection moo la intéressé. Ça veut dire tout simplement li ñu doon xeex ci wàllu politique politicienne, ci jikkoy politicien, yow Ousmane Sonko, c'est exactement ce que tu es en train de faire. C'est dommage, c'est dommage, parce que dégg naa la kiy dajale caution wu ñiy dem ci élection, nga ne ko yow yaa war a joxe lu gën a bari. Moom mi nekk Caisse de dépôt et de consignation, moom moomu moom moo war a joxe. Nga ne directeur généraux yi ngeen jox ay poste, ñoom dañu war a ñëw cotiser 1 million. Maire yi dañu war a cotiser. Maire bu amul salaire u 300 000, fu muy jëlee 1 million bu mu cotiser? Xanaa yéen a ngi leen di sàccloo encore. Ana jub, ana jubal, ana jubbanti? Ousmane Sonko, Sénégalais yi sa ay nawle lañ. Il faut nous respecter au moins. Ce qui est clair, c'est que bu fekkee ne tey jii yow Ousmane Sonko, au lieu nga wax ñu sur l'essentiel, au lieu nga wax ñu li Sénégalais yi di xaar ci yow, tey jii nit ñi jaaxle nañu, réew mi metti na, tolof tolof yi tey jii la gën a bari, tey la Sénégalais yi gën a jaaxle, tey jii la étudiants yi génn ci mbedd mi doon laajte seen bourse, mënuñoo jot seen xaalis. Les urgences sont ailleurs. Tey jii Sénégal yépp xam nañ ne bu ñu moytuwul ci grève générale lañ jëm ci réew mi, parce que syndicat yépp ñu ngi yëkkati seen kàddu di waxante ak gouvernement bi pour ñu sàmmonteeg la ñu waxante woon ak ñoom. Yaa ngi leen di jéem a dalal, waaye na nga ko defee toujours maladresse tax na ba syndicat yi braqué wu, dégluwuñu la nga leen di wax. Étudiants yi seeni bourse ñu ngi koy xaar boobaak léegi. Yërmande, Ousmane Sonko, foo ko teg? Ousmane Sonko, fan nga def yërmande? Xoolal bourse de sécurité familiale yi, am ay nit yoo xam ne dañ leen doon jox 5000, ñu ciy jot 3 weer yu nekk ngir di ko dunde. Ba ngeen jotee réew mi ak léegi da ngeen ko dakkal, joxewu leen bourse de sécurité familiale yooyu. Mu toll ci 400 000 njaboot jàpp 500 000 njaboot yoo xam ne ba ngeen jotee réew mi ak léegi bourse de sécurité yooyu mënuñu ci jot. Pourtant dañ doon dimbali ko xaalis boobu. Je crois que yow Ousmane Sonko war nga xoolaat sa copie. Yow Ousmane Sonko, li taxoon nit ñi bàyyi la xel ba jox leen réew mi, nga jiital Diomaye.